Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu. Guddeeg bëccëg nu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu. Géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu.
Subhaana la si asra bi abdi laylan. Guddig rañaan googee moom ne yonent bi dana lay rek mën a cëpp. Ba mu nee cëpp nag la indaale lépp. Sëriñ Fallu mii nga xam ne nag moom la Sëriñ Tubaa am. Nee na bu ma ko amutoon sax dinaa ko wute.
Wallaay.
Kon nag Sëriñ Fallu lu Sëriñ Tubaa bëggoon la Yàlla jox ko ko. Ni Sëriñ Tubaa doone kiimaan, noonu la Sëriñ Fallu doone kiimaan.
Dëgg la.
Loolu Yàllaa ko dogal. Daa toog julli it bi fii ba noppi. Waxtaan li muy waxtaan, dénk taalibe yi, dénk ñëpp. Daan ne waa ji maay, dama ne maay Sëriñ Tubaa.
Waaw.
Fu ngeen ma noppee gis di gis doomi Sëriñ Tubaa, waaye feeg yéen ak may gis di gis Sëriñ Tubaa. Sëriñ Saaliw sama sëriñ moo ne ko ca digg mbooloo ma ne ko nangul nañ la ko.
Barke Borom Tuubaa.
Te moom muy doomi Sëriñ Tubaa, Sëriñ Saaliw. Cheikh Modou Moustapha moo ne ko neel ñoo bokk baay. Ma neexal la moom ci bi mu ko ko waxee ci la ko may këru mbuuram gee. Kon nag maay Sëriñ Tubaa googu moo waxoon feeñ na ci mbiram nii. Sëriñ Saaliw keroog oto ba mu indi woon ba muy dem yóbbaale ko, da koo jox Sëriñ Fallu addiya.
Dëgg la.
Kon nag ñoom ñoo ko nangul ne mooy Sëriñ Tubaa, surtout ñun ñii nga xam ne ay jaam jaamaat lañ rek. Sëriñ Fallu nag mooy Sëriñ Tubaa.
Dëgg la.
Fii la toog ne man kat damaa seey ci biir sëriñ bi rek. Du ma dara. Maa ngi ci Sëriñ Tubaa, ku ko tudd tudd ma rek. Loolee feeñ na ci bisam bi. Bis ba fa Sëriñ Fallu, Sëriñ Tubaa ne ko Cheikh Mamadou Fadal dinaa sippeeku ci yow, bu ci xaju dinaa ko ci xaj-xajal. Sëriñ Tubaa ko wax.
Waaw.
Sëñ moo nee na bis ba nga xamee ne Sëriñ Fallu tëdd na mel na lu xaw a libbët. Sëñ ba fekke woon wax jooju ba mu ñëwee moom ñoom ñaar ak Sëñ Fallu, ba mu ñëwee ne Sëñ Fallu waaw lii lu mu doon, Sëñ Fallu na ko waaw da ko ci xaj-xajal rek de.
Xaj-xajal ko rek.
Waaw. Tey loolee nag mooy la Sëñ Tuubaa yoroon jox na ko rek. Kon nag bisam bi ñu ngi ñaan képp koo xam ne ñëw na fi ak saa jàngoro joo fi indi, Yàlla na ko Sëriñ Fallu saafara. Loo bëgg ci ay xéewal Yàlla na ko fi Sëriñ Fallu def. Waaw, Sëriñ Fallu moom la mu waxoon ci jumaay Tuubaa ji ba mu ko wootee, xam Sëriñ Tuubaa xam jox ko ci ndigal, wax ko ca lam ko cay wax, moom it mu woo taalibe yi ak murid yëpp. Sëriñ Fallu nag day am loo xam ne day naqaree wax, waaye maay Sëriñ Tuubaa gi moom day feeñ ci léppam, ndax lépp loo xam ne rek mi ngi yëngu ci yoonu murid wi, Sëriñ Fallu loxoom a nga ci.
Dëgg la de.
Boo dee marché Ocass nga tudd, waaye boo tuddee dëkk bii di Touba, tudd màggalu Touba, dëkk bii xanaa xamoo ba ñuy miraas Sëriñ Touba, Sëriñ Falloo ko jënd.
Moo ko jënd.
Xam nga loolu?
Dëkk bi la jënd.
Dëkk bii Touba gii ku miraas Sëriñ Falloo, Yàllaa ko digle mu ci Alxuraan, ku wane ginnaaw dinañ la ko def. Bañ koy def Sëriñ Touba dañ koo miraas ni ko lislaam tërale. Sëriñ Falloo jënd Touba moom. Waaw, moo ko def. Sëriñ Falloo ko moom. Ba mu ko moomee nag la wëlbatikuwaat bi nga xamee ne Yàlla dogal na yoon wi nosu, mu yëkkatiwaat ko jox ko Cheikh Modou Moustapha. Kër gii bayti gii Sëriñ Falloo ko moom, moo fa dëkkoon. Ba ko Sëriñ Modou Moustapha ñëwee mu jox ko ko. Ñu ànd dem Ndar, mu jël titre foncier bi dëkk bi def ko ci turu Sëriñ Touba, yeesalaat ko. Sëriñ Falloo def loolu ak Cheikh Modou Moustapha. Kon lépp dama ne la lépp lu yëngu ci yoonu murid bi loxol Sëriñ Falloo nga ci. Màggalu Touba gii moo ko woote fii Touba, Daaru Musi gii ñu jub moo ko woote, Daaru Salaam noonu, leneen ak leneen noonu, ak leneen loo gis mu jóg nag loxol Sëriñ Fallu jóge ca. Loolu la Yàlla dogal. Na nangu dogal nag day yombal, day waaw.
Waaw.
Nu ngeen koy waxee, wàcc naa la.
Waaw, wàcc naa la.
Loolu la Yàlla def ci moom. Doomi Sëriñ Tuubaa yi nangul ko ko, murid yi nangul ko ko, taalibe yi nangul ko ko. Bu dee jariñ nag loolu nga wax, Sëriñ Fallu lim jariñ ci ay doomu aadama kenn xamul nu mu toll. Lu ne def na ko ci lu baax, lu ne def na ko. Sëriñ Fallu mos a dëkk ci néegu tabax. Këram gii bi ko tubaab bi miire da koo nax na ko buñ ko defut day ñaawal jumaa ji, ndax mooy symbole bi. Mu door koo nangu. Néegu ñax ba la dëkk ba ni mu fi jógee. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu wàcc, 63 la commencé tabax. Man ci la tabaxale sama waajur kër Baay Cheikh Thioro ak waajuru sëñ Cheikh mu 1963. Soxna mi Cheikh moom sëñ Fallu mii ma bokkal ndey fa la juddoo. Foofa la commencé tabax lu weesu 63 ba ni mu doone xalifa sëñ Tuubaa, musta tabaxu birig loolu jumaay sëñ Tuubaa ji.
Loolu la Sëñ Fallu def. Kon lu baax lu ne def na ko, ku ne dimbale na ko. Lu nit masaana jaaxle, Sëñ Fallu dama naan bu ko Sëñ Tuubaa jurutoon tamit, jukkoy boppam may na ko lu ne. Ginnaaw ba baatin ba jàllee ak wàlliyu ga, waaye nag daa am loo xam ne jukkoo ma moo ko defaral boppam. Gi diis ba ne gan, oyof ba ne tooy, wàcce boppam tolloog nit ñi. Loola la defoon. Moo tax nit ñi nag amuñu ci moom sago. Sëñ Fallu liñ ko tudde ci doom, kenn xamul nu mu toll. Loolu ak bëgg la. Koo mën a yaakaar ku ne rek bëgg nga Sëñ Fallu, ku bëgg Sëñ Tuubaa rek bëgg nga Sëñ Fallu. Waaye nag Sëñ Tuubaa mooy séddale, kenn ku ne daa am fu mu la féetale, te moom mooy Sëñ Tuubaa rek. Boo bëggee Sëñ Tuubaa rek bëgg nga Sëñ Fallu.